Kontaan bu baax, di am mbégte ci dalal gi ñu leen dalal tey fii ci quartier Cheikh Anta. Daje bi nag dara waralu ko lu tànk yi nga xam ne moom la ñu jëloon, nekkoon ci ay ati at, 3 at ca gannaaw, muy jàppale suñu gox, fas yeew suñu ndigg ngir bokk ci ñiy defar gox bi. Loolu waral daje bi, ñu war cee waxtaan, am lu ñu ci échangé. May sant bu baax nag, gërëm bu baax monsieur le ministre Dame Diop, di ko nuyu bu baax, vraiment di ko remercier, di ko sant, di ko gërëm, parce que Yàlla dafa dogaloon ku may xam ci koñ bi ci politique, moom lañ xamoon, ma àndal di ko jàppale. Ñu ànd ànd bu rafet, àndoon àndu nawle vraiment. Moom tamit, wax dëgg Yàlla, mu def fi ay jéego yu am solo ci koñ bi, def ci kéemtalaay kàttanam, def li mu mën. Waaye nag Yàlla subhanahu wa taala moom rek moo mën a matale, ndax doomu aadama moom dana am yéene sax te sunu borom du ko tudd. Moo tax monsieur le ministre Dame Diop, mënuñu wax wala ñu dugg ci benn détail te santuñu ko, ndax wax dëgg Yàlla, bu dee benn fan defal nañu ko teraanga, ji nañu ko teraanga, te sama mag la, doon sama xarit, jàppale ma woon lool ci koñ bi, maag jaay yi ko fi sekkoon ba ñëpp teg ci seen bët. Kon faaw ñu sant ko ci geste boobu mu def, gërëm ko, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay loolu. Bu loolu weesoo, gannaaw dalal nañu waa Kër Sayer Diop ba noppi, bari na ci ñoo xam ne ci jataay bi xamuñu li tax ñu woote woote bi. Faaw ñu leeral leen ko, ndax ñun dañoo am pas-pas ak yéene eggale suñu mission ci politique. Gannaaw dañ ko am nag, ñun du ñu jóg ci nekk ci laxasaayu, nekk ci soxlay koñ bi ak askan wi. Te loolu nag du ñu ko mën a def ñun kese sans am ku ñu jàppale nekk ci suñu gannaaw. Ba looloo tax ñu jóg bëgg a ànd ak le DG Sayer Diop ci liggéey bi nga xam ne ni moom la wootee pour Njaareem. Ndax toog nañu maak moom, def nañ entretien lu mat une heure ba 2 heures, 2 heures de temps ñu toog. Yaakaar naa am na ñu fa fekkoon jotaay boobu, waxtaan, échangeante. La ma ko waxoon nag, am na jotaay ba la ma ko waxoon, am na ñu mu fi fekkoon te jotaay boobu ñu ko fekkee. Mën naa ne Mamadou mii moom ñoo bokk ndey ak baay, frère am la. Aziz mii fa la ko fekkoon ak sama frère Ali Ndaw, fekke nañ jotaay ba. Kon dinañ, bu ma waxee contraire lu ma waxul woon foofa, dinañ xam ne kii li muy wax gëmu ko. Ba ñu toogee man ak Sayer Diop, li ma ko wax pour ñu ànd liggéey pour Diourbel, parce que moom programme am yëpp koo xam xam ne Sayer, ñun bañ koy xam ba léegi, donte ànd ñoo nag moom ci politique, mais xam nañ ne Njaareem ñor na ko, ndax Njaareem la dëkk, doo fi yaroo fi, màgge fi, doon def politique. Nooy def na ko Njaareem, parce que gis nañ ko. Bu ñu nee Njaareem, bu ñu nee Njaareem ñor na ko, dinañ ko mën a gëm, parce que gis nañ ne ambulance boo xamante ne bii jëlee na ko Ndakaaru, jëlee ko ba Tugal, wàcce ko ci poorum Ndakaaru bi, sonn ci lool. Xam nañ ci dara, ndax sunu dëkkandoo bi ñu dëkkal, muy sunu frère colonel Ousmane Faye, ma nga woon ci liggéey ba bi ñu koy wàccee, ndax moom it Njaareem da koo ñor, mu jàpp ci liggéey bi ba nga xamante ne bii ambulance bi ñëw na fi, ñu jox ko poste bii di Cheikh Anta. Te ñun ñii ñëpp, ku ci dem sa doom feebar, nga dem yóbbu ko Cheikh Anta, ndax moom lañ koy jege, ci quartier bi la nekk. Loolu Sayer Diop def na ko, ñu teg ci suñu bët. Lampi Njaareem yii nga xam ne stade bi dafa amoon jafe-jafe, changé na ko, defar ko ba ndaw ñi mën cee tàggat seen yaram. Def na ko, ñu teg ci bët. Ak yeneen i domaine, récupérer ay jeunes yoo xam ne dañu nekk Diourbel fii, ay nekk ay Diourbel waa, ñu jox ko direction boo xam ne mooy AME, mu jël ay doomi Njaareem yóbbu leen fa ñuy daan seen doole, di ci am dara, di jox seen njaboot. Ñu gis ne moom it mu ngi am taxawaay boo xam ne ku xewle dara ci koñ mu mën cee dugal, mun laa jàppale, nekk sa gannaaw, mu ngi koy def. Kon ku mel noonu, bu ñu wooyee ci projet boo xamante ne bii pour Njaareem la, ñun tamit ñu am yéene. Ñun dañoo am yéene, parce que dañoo toog xayma, xoolal suñu bopp, natt ko ba xam ne moom doy nañu. Ñun ñoo jël suñuy propre responsabilité, xool suñu bopp, xool ba xam ne leader yi fi nekk Njaareem ñëpp baax nañ, naam, ñëpp yi jàmbaar lañ, ñëpp ñu ngi bay seen waar ci Njaareem. Ñu toog xool ne Sayer Diop mii am nañ ci moom yaakaar, ñu tànn ko. Ñun def choix boobu, tànn Sayer Diop ngir ànd ak moom mën a continuer liggéey bi ñu sumboon ci koñ. Loolu moo waral woote bi, ndax politique continuité la, politique day wéy, ndax ñun defaguñ dara ci politique, dañuy doog a tàmbali. Te Sayer, ku ko gis, ku ko xam-xam ne politique am politiqueul ngir génération bi wala génération bi, day politique pour développement wu Diourbel. Ñun tamit loolu moo ñu ñor, ñu mën a joxantey loxo, ngën a mën a ànd ngir intérêt Diourbel.
Ànd bi nag sans condition, amul condition. Benn condition la am, muy intérêt commun, intérêt général la ñuy dund ak moom. Ñu wax noonu lañ ànde woon ak ki ñu doon àndal ci koñ bi. Ma waxoon ko sànq, ànd nañoo ak moom ba Yàlla def lépp luñ mosaan a am jële ko ci moom, delloo nañ ko ci koñ bi ba ñëpp gis nañ. Kon bu Yàlla defee ñuy àndat ak Sayer Diop, délégation bi mu fi yebal dinañ ko leeral ci ñoom ba bu ñu demee ñu mën ko yeggal, ndax moom amoon na yéene ñëw, mais dafa am gàllankoor, ndax dañoo am meeting bu ñu war a def kër Cheikh. Ñu déggante man ak Modou, ma teggil ko ko ñu mu gën a woyofee, ndax délégation bi ñooy moom. Kon yaakaar naa ne bu ñu teewee mel na ni Sayer teew na. Donc ñu fas yéene ànd nag àndu gor, loolu la ñu waxante. Ànd bi nag donc weesuwut lenn ay conditions yi ñu ci conditions yi ni ànd weesuwut développement wu koñ bi. Développement wu koñ bi nag, bu ñu ko waxee, mën nañ ca boole waale jafe-jafe bii ñuy dund, mooy inondation yi nga xam ne chaque année mu génn nañu suñuy kër, te nawet bientôt léegi mu ñëw, te amuñu lu dul suñu gox bi. Moom nag vraiment mu nit koo xam ne nii loolu inondation yi bi ñu taxawee ñu waxtaan ci, dafa ne ma du ma la promettre ne la damay ñëw naan ndox mi mu jeex, ndax mënuma ko, waaye dinaa fexe nekk seen gannaaw, jàppale leen jafe-jafe bu ngeen am ci koñ bi ak soxla bu ngeen am, la ma ca mën dinaa ko ca def, ndax man du ma faral ku digg ci sama politique, ma respecté ay engagement am. Ma leen di leeral nag ne leen ne ñun amuñu lu dul koñ bi. Képp koo xam ne pare nga ngir jàppale ñu ci koñ bi, pare nañ ngir jàppale à 100 %. Souleymane sànq, le doyen Souleymane Diallo wax na ko, ñun du ñuy wor, ñun du ñu wor, du ñu fecc kóllëre, duñ ko def mukk. Ku ñu àndal ci dañuy ànd ak yow ci ngor ak dignité ak personnalité. Du ñu la sonal, du ñu sonal benn doomu aadama bu ñu àndal, ndax ñun du ñu teg kenn lu mënu benn leader. Mais nag amuñu lu suñu gox bi. Kuñ ciy àndalit dañuy bëgg gox bi di ci gis boppam. Nan la ci gisee boppam? Mooy jafe-jafe gox bi nga nekkal ñu ci. Saa bu ñu yuuxoo nga nekk ci suñu wet, buñ la wooyee téléphone jot la, buñ la jotut, buñ la wooyee nga jotuñu la, nga rappelé ñu di xam ci yenn jafe-jafe lay nekk. Loolu mooy àndu gor, joxante cër, ndax ku mën a doon ci àddina, mooy xam ministre nga, député nga wala DG nga, doomu aadama képp nga, mënoo ko weesu. Gannaaw doomu aadama nga nag, te li nga doon nit ñee la ko def, faaw nga yëg nit ñi, di dem ci nit ñi, di wax ak nit ñi, di wuy say téléphone, di dëgg soxlay nit ñi, ndax boo bëggee falu ci nit ñi nga jëm. Loolu mooy politique. Tey ñi fi toog, xam ngeen nekk nit ñi fi toog, gisu leen fi benn xale bu ndaw, benn xale bu ndaw boo ne mën ngaa jàpp ne kii bu élection amoon suba yorul carte d'identité bi moo fa dem. Ay responsable ñoo fi nekk, te ñii am na lu leen fi andi, du xaalis, du dara. Bu ma fekkoon ne nekkuma taxawuma ci li ma war a taxaw, mooy di xeexal sama gox, duñ ci teew, ndax am nañ fulla, am nañ fay ci seen bopp, ndax samay wujur rek ñoo fi teew ak samay mag ak samay soxna. Kon bu ñu fi teewee, xamal ne li ma leen woo la, dama leen a woo ne leen kaa leen ñu ànd, ngeen ma jiitu di wax seen i jafe-jafe ak si di càmbar seen i métit ak seen i aaju ñu koy faj. Loola waral seen teewaay bii tey. Kon yéen ñi fi teew war ngeen a xam ne mbooloo mi ngeen gis fii mu donte bariwul lool, waaye mbooloom qualité la. Mbooloo mën naa bari lool ndax te du nekk qualité, ndax mun ngaa woote population bi dem fii tey, suba mooy mujj beneen politicien. Kon ñi fi teew, jàpp naa ne bu doon ay naxaate duñu fi teew. Kon donc ma leen di dénk, di leen yóbbante ci DG Sayer Diop, ànd bii nga xam ne fas yéene nañu koo ànd ngir liggéey ngir intérêt général, mooy intérêt boo xam ne nii koñ bi dinañ ci gis seen bopp, ndaw ñi fi nekk gis seen bopp, bu ñu mënee amam xëy am ko, fu ñu xëy di jàppale seen i waajur yi, jigéen ñi fi nekk ñu mën leen a jàppale, ndax am na ay groupement yu fi nekk, ñu war leen a mën a jàppale ci ay formation, financé leen ñu amum xëy di liggéey. Ñetti jafe-jafe yooyu moo fi nekk ak jafe-jafe inondation yi. Lamp yi ngeen di gis, éclairage public yi, xam ngeen ne ñun ñoo koy soppi. Éclairage public bi, ban koñ ngeen dem gis quartier bi yëpp plus de 50 et quelques lumières, ñun ñoo koy soppi ci suñu xaalis. Saa bu yàqoo ñun ñoo koy soppi di ko changé, xaaruñ ci commune, xaaruñ ci état. Ndox mi ñoo ci njëkk a dugal suñu dërëm, parce que ki nga xam ne ni moo fi njëkk a jël alalam, jël ay millions jënd ko machine, colonel Ousmane Faye, ci ñun la bokk, ci mouvement bi la bokk, dëkkul feneen. Ñun ñii nga gis ci sunu gannaaw, ñu ne ci gannaaw ñëpp, ku ci nekk bi inondation yi ñëwee génn nga sa dërëm def ay cotisation, ñu nekk Ndakaaru ak ñu nekk France ak ñu nekk Diourbel, ku ci nekk dugal sa dërëm, ñu jënd suñu carburant ak suñu électropompe yu baax di pompe ndox mi suñu koñ, xaaruñu état. Kon gox buy def loolu, Te saa bu say lumière yi yàqoo, nga changé ko sa bopp, boobu gox neex naa jàppale, ndax da ngeen ñu ci fekk. Kon may lancer appel vraiment ci koñ bi, ñun ñëpp ñu àndandoo, bokk ndey, bokk baay. Man mi ngeen jiital, ma nekk seen doom, li ma fas yéene mooy ànd bi ma fas yéene ànd ak le DG Saer Diop. Damaa bëgg koñ bi gis ci boppam bu baax ci fànn bu ne, mooy ñett yi ma lim: inondation yi, soxna yi gis ci seen bopp, jeunesse bi gis ci seen bopp. Loolu mooy sama politique man. Bu ma ko réussir, réussir naa sama mission. Su ma ko réussir, raté naa sama mission. Loolu mooy sama mission. Ma leen di dénkaat nag, foofu lay jeexalee, mooy ngeen bàyyi xel ne koñ bi am nañ fulla, am nañ fayda. Kuñ ci àndal quelque temps gisuñu nga avancé, ñu teg, ndax ñun li ñu def premier pas la, ñun ñoo njëkk a def pas, parce que premier pas mënta weesu mooy nga organiser, woo sa waa koñ sans condition, nga dem fekk ji leader bi sans condition. Ñu ngi nii toog, duñ ma bàyyi ma fen, sans condition, du xaalis buñ la jox, jënduñu la, joxuñu la un franc, nga dem ak sa coobare bopp. Kon def nga premier pas, mënu koo weesu. Ñun nag ñu ngi leen di déglu, di xool ndax di ngeen teg premier pas am déet. Bu ngeen tegee jéego, ñu teg jéego, ndax nit bu la nekkalee ci naaj bi, da nga koy nekkal ci kër gi. Loolu mooy ànd. Kon ñu ngi leen di yóbbante ci DG Saer Diop ne ko engagé wu nañ bés ni ki tey, jël suñu responsabilité, fas yéene ànd ak moom, ànd bu sincère. Moom it di ko déglu, di ko ñaanit mu respecté engagement yi. Engagement yi weesuut mooy jàppalante, jàppalante, dimbalante, ndax population bu lay jàppale, loolu lay bëgg gis ci boppam. Vraiment maa ngi sant ñëpp encore une fois, di gërëm ñëpp ci kaddu yi. Lépp xëy na li ma bëggoon a wax lépp aju ci, ndax temps bi mayuñu ko te guddi na. Ñuy gàttal foofu, di yemale suñu kàddu foofu, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp ci teewaay bi, di sant ñëpp ci toogaay bu yàgg.
Mën nañu dañ fay ñëw tey teewal fi ki nga xam ne moom mooy le DG Saer Diop si jotaay bi nga xam ne tey suñu frère Khadim moom moo ko organisé pour def point de presse, pour ñëw fekk si ki nga xam ne moom mooy le DG Saer Diop, pour ànd ak moom liggéey ak moom. Ñu doon lu rafetlu parce que Yàlla dogal na ni si sunu loxo la jaare, ndax biñ siy njëkk a xalaat, man la si njëkk a waxtaanal en tant que frère am, ndax am na leneen loo xam ni bokk nañ ko, loo xam du politique. Donc biñ si waxtaanee, ma xamal ko ne ko de Khadim, loolu nga bëgg a def de, wax dëgg Yàlla lu yanu maanaa la, parce que mënuñoo dëkk même quartier, le DG dëkk même quartier, di liggéey li muy liggéey si quartier bi, te yéen quartier bi rek tax leen a jug ngeen te mënu leen a ànd liggéey. Kon boo demee ba xalaat ne wax dëgg Yàlla quartier bi moo la tax a jug, te quartier bi la tax a jug DG mu ngi siy def li nga xam ne nii moom la man, kon nga wëlbatiku tey ne da ngay ñëw ànd ak moom ngir liggéey moom, loolu lu ñuy rafetlu la. Bi loolu amee, mu sàkku toog ak DG, DG nangul ko ko, ndax xam na ni frère am la, waaye xam na ni Khadim it am na lu mu mën si quartier bi. Bi ñu toogee di waxtaan jour boobu, comme ni nga ko waxee sànq, fa la ma fekk, te it mën naa ni maa ko organisé. Bi ñu waxtaanee it ñoom ñaar, lépp lépp waxtaan bi mu ngi tënku si luy avancé loo quartier bi. Kon ma leen di témoigner ne leen Khadim mii li mu leen wax dëgg la, quartier bi rek ko ñor, ndax toog na fa ba jug fa, waxu fa waxi boppam, waxi quartier bi rek la fa wax. Ba mu ko fa waxee, kam fa fekk si it xamal ko ne ko li tax may politique quartier bi la, bu dul woon quartier bi mën naa toog wala ma dem defi leneen, waaye quartier bi moo ma tax a dugg si politique. Kon jàpp naa ni ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wéttali te jël buntu bi waru leen a boole. Donc jàpp naa ne loolu moo indi tey collaboration wu Khadim Seck mii ak ki nga xam ne moom mooy le DG Saer Diop. Mu am fu mu jógee, am fu mu ñëw. Ma am lu ma si bëgg a leeral tuuti, parce que des fois da ngay dégg nit ñi ne massification parti bi, nit day jógee si parti ñëwaat si biir parti bi, mais loolu mën na nekk, parce que nit bu jógee si parti bi war a dem feneen fu bokkut ak parti bi, mais su amee ku ko mën a téye si parti bi, téye ko si parti moo gën muy dem feneen. Kon loolu aussi dafa doon loo xam ne nit ñaa ngi koy waaye xamuñu li ñuy wax. Te it doonut loo xam ne nii Khadim mi Saer dafa ñëw ne ko Khadim kat da ngay ñëw bàyyi niw pour ja ànd ak man. Khadim moo toog xool ba xam ne wax dëgg Yàlla Saer mii kat nit la koo xam ne nii mu ngi liggéey si dëkk bi, bëgg na le président de la République, li mu yor mu ngi koy bokk ak askan bi, mu ngi góorgóorlu si quartier bi, mu ne ko damay ñëw ànd ak yow ngir liggéeyal quartier bi. Kon nag ma témoin lool si ay mbokkam, si ay xaritam, si ay an bi jàmbam ka ni ñëw gim ñëw si Saer kat du lenn lu ku ko jàppale si quartier bi, te yaakaar si kenn ku dul Saer. Khadim, may dalal foofu sa xel, ndax bi nga ñëwee waxu ko, wax dëgg Yàlla wax na la wax joo xam ni it wax ju dëggu la, ndax ku xam Saer xam ni Saer du dige, ku xam Saer xam ni Saer du jël benn engagement boo xam ne mënu ko. Te it jàpp naa ne as gor su doo waxi renam, waxi daawam bu méngoog waxi renam, kooku jàpp ko jaadu na. Te Saer si loolu la nekk. Bari na lu ko Khadim wax, dañu ko loolu duma la ko ne waaw mën naa ko, parce que nekkul si sama poche wala nekkul lu ma yor, waaye lépp loo xam ne mënal naa la ko duma la ko bañal. Lépp loo xam ni nag sant nga ma ko te mënuma ko, duma ne la déedéet, waaye dinaa dem uti ko, su ma ko amee ñëw bokk ko.
Kon jàpp naa ni kàddu yooyu mooy kàddu kilifa, kàddu yooyu mooy kàddu góor. Loolu moo ko boole tey ak Xaadim mi. Kon Xaadim, encore une fois ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm si ñëw bi nga ñëw fekk suñu xam ne ñoo bokk quartier bi, ñoo bokk lu ñu bëgg aussi, ñoo bokk it loo xam ne nii mënuñu ko séddoo muy quartier Cheikh Anta. Kon ñu ngi lay rafetlu ñëw gi nga ñëw suñu, di sant ñi ngi fi fekk ñëpp, suñu grand frère yeeg ñëpp, di sant aussi suñu yaay yi nga xam ne ñu ngi toog fi. Wax dëgg Yàlla, ndax comme ni nga ko waxee sànq, jotaay bi jotaayu qualité la, te lii lañ soxla ci politique, parce que ay chef de famille ñoo fi nekk, ay kilifa ñoo fi nekk. Kon ñooñu lañ soxla ci politique. Soxlawuñ ay gone yoo xam ne nii tey amuñu carte d'identité wala dara, mais kilifa nga xam ne ci këram la jógee, yor njabootam, tey boo waxee ak moom mel na ni wax nga ak kilifa kër gi yëpp. Kon Khadim, encore une fois, si turu Aziz bi nga xam ne ñoo ànd, turu Modou bi nga xam ne mooy coordonnateur, Moustapha ak ñëpp ñi nga xam moom lañ àndal, ñu ngi lay sant, la wax ne ñu ngi lay dalal jàmm, te it ñu ngi lay ñaanal Yàlla ñëw gi nga ñëw mu bañ a doon ñëw goo xam da nga koy rëccu, te xam naa ne doo ko rëccu, parce que fii moom dëgg moo fi am. Lépp loo xam ne mu ngi fi, luñ man danañ ne mën nañ ko, luñ mënut it duñ ne mën nañ ko. Kon encore une fois ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kàddu yi gudd na waaye ñu ngi jégalu bu baax a baax. Jërëjëf.